Rabbena
Berakene Romasane Sakelena Nakarafa Ewasena Rabbena Rabbena Romasane Sakelena
Rabbena
Berakene Romasane Sakelena Nakarafa Ewasena Rabbena.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di njukkal Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaye ni ko noonu mbokk yi, niñ ko baaxoo rek, di ñaanal Serigne Abbas Mbacke mi nga xam ni mooy xalifa borom Daaru Muxti, waaye di bakkar fegul bu baax sunu yaakaar Serigne Abdul Xudoos Mbay, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, baagale ay naalam ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax nekk ci pàkk bu tedd bu sell bi nga xam ni mooy Daarul Muxti, di këru gi nga xamante ni borom Daaru Muxti moo ko sanc ci ndigalul Serigne Touba. Xam ngeen ni waxtu bi saa yuñ ci tollee dana ñëw tàllal sunu ay micro fii nga xamante ni mooy kër Serigne Ahma Mbacke moom soxna Mariama moom Serigne Abdul Xuddus Mbacke moom borom Daaru Muxti. Waaye doy na sëkk rek ci xamle Serigne Ahma mooy borom xam-xam bu sell boo xam ne mu nekk ci yoon wi di tasaare xam-xam ni nga xam ni noonu la ko maamam ju baax ci doon defee, maam Cerno Ibrahima. Kon incha allahu taala fas yéene nañoo waxtaan ak moom nag ci ay tomb yoo xam ni dana yitteel lool bokki téléspectateurs yi ngir am solo gu mu am solo. Mooy kon sunub tem mooy maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru Muxti royukaay la. Loolu mooy thème bi, waaye dañ ko bëgg a jukkat nag royukaay googu ñu wax, ñu bëgg ko jukkat nag ci ay sous-thème. Sous-thème yi nag ni ñu ko defee mooy ay xeeti laaj lay doon yoo xam ne danañ ko séq ak sëriñ bi. Kon ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoo bokki téléspectateurs yi, ñu door a dugg nag ci waxtaan wi incha allahu taala. Sëñ Ahmad, bismillah.
Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen ndokkeel itam ci weer wu sell wi ñu ne, di weeru saabaan, di weer wu màgg wu rëy fa sunu borom tabaaraka wa taala, ba àgg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama daa wax ne weer la woo xam ne nit ñi dañ ko sàggane, dañ ko xamul dëgg-dëgg xàqam, muy daaka shahrun yaxfulu nnaasu anhu bayna rajaba wa saaba wa ramadan. Kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax ak bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu jublu si, di ñaan mboolem luñ ca def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko te defal nu ci ngën ji tawfeex ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba.
Ok, jërëjëf sëriñ Ahma Mbacké ci nuyoo bu matale bu am solo boobu nga xam ne nuyoo na ko. Kon mbokki téléspectateurs yi, ni ma leen ko waxee woon rek, ni ma leen ko diggee woon, kon dañu fas yéene dugg nag ci leef mi, te mooy waxtaane ki nga xam ne mooy maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru Muxti. Kon fi ni jëkke sunu waxtaan rek day doon ab laaj ñuy laaj sëriñ Ahma Mbacké, borom Daaru Muxti, ni mu doone ku ñu war a roy, ni mu doone royteef ci ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Borom Daaru Muxti ni mu doone royteef, maanaam niñ ko war a roye ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Ñu jàngale kon borom daaru ni nga xam ne noonu la bëggee woon Sëriñ Tuubaa, mu war a doon nag ab royukaay ci ñun ñi nga xamante ne ñooy doomi jamono tey dund, rawatina murit yi, rawatina ñi nga xam ni seen yaakaar jëpp dañ ko aj ci borom Tuubaa. Te buñ ko waxee borom Tuubaa, borom Daaru Muxti daal dina dugg ci biir.
Jërëjëf sëñ Koso, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mboolem ñi nga àndal. Bala ma dugg ci laaj bi, damay njëkk a sant rek seen télévision yi nga xam ne mooy télévision murid yi di Bichri TV ak Alxadimiya ak mboolem ñi xaw a mel ne ñoom, ci ñuy ay tasuwaayu xibaar yoo xam ni Sëriñ bi rek la ñuy liggéeyal, seen yëngutu yëpp ci luy tasaare mbirum sëñ bi la. Loolu di loo xam ne man maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen ci sant, di leen ci ndokkeel, di ñaan tawféexi sëriñ bi fekk leen ci, di sàkku ci mbokki taalibe yëpp itam ñu gën leen a jàppale, ndax bi nga xamee ne télé yi tàmbali na ak léegi lu bari gën naa leer, jataay yu baree bari itam mën naa sori te jege lool murit yëpp. Loolu kon ndimbal la loo xam ni coono yi ngeen ci jànkonteel it am na luñ ci xam, ndax seeni ay kër ngeen yor, yori njaboot, waaye daanaka du ngeen fa xaw a ne ngir liggéeyal sëriñ bi rek. Te xam naa ne li ci wàllu àdduna moom li ngeen ci amee bariwul lool, la ngeen cey dàkk nag muy ngërëmul sëriñ bi ak ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala. Ñu ngi ñaan Yàlla tawfeexal leen ko ci te dolli leen xéewal yoo xam da ngeen gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag, laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la, mooy niñ war a royee ak yiñ war a roy ci melo yi nga xam ne moom la borom Daaru Muxti bëggee woon sëriñ bi. Borom Daaru Muxti ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa ko ko seereel itam, moo ko bindul leetar wax ko ca ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina, mooy yow bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee rendi. Maanaam dafa seey ci bëgg sëriñ bi. Waaw, kon moom ku bëggoon sëriñ bi la, ndax sëñ bi mu bëggoon moo ko ko seereel. Léegi nag nun taalibe yi nga xam ne dañoo xemmeem sëriñ bi, di ko xeeñtu ak a gëstu ak a wut yan melo lañ mën a roye ci bëggam googee moom borom Daaru Muxti mu bëggoon Sëriñ Tuubaa. Loolu la ca jiitu ci melo yi mooy li ñuy wax ixlaas. Ixlaas muy bëggu sell rek. Borom Daaru Muxti dinay wax lu bari ne bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa dara lalu ko woon lu may ni Yàlla rek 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 moo taxoon. Ba muy dugg ci loxo sëñ bi xam ngeen ne booba dara xewagut, yoon wi amagut, ceex gi tàmbaleegut, te boobay jafe-jafe rek moom la sëriñ bi doon dund ak ñam àndaloon. Booba itam liggéey yu rëy yi ëpp solo ci yim liggéeyal sëñ bi ci jamono yooyu la ko liggéeyal, te booba dara xewagut. Mu ànd ak moom topp ko, déggal ko, mësta génn ay loxoom. Xam nga ne bi mu ganee rek ba sëñ Maam Mor Anta Sali da ko jébbal sëriñ bi, sëñ bee ko jàngal alxuraan, menn at rek la génn ay loxoom, mooy bi mu demee ci sëriñ Ñang, te booba at la fa def. Sëñ Maam Mor Anta Sali jëri ko jox ko sëñ bi, sëñ bee ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam. Xam-xam bi ñaari at rek la génn ay loxoom, mooy ba mu demee ci sëñ Mor Birama Jaxate ak bi mu demee ci sëñ Xaadima Jaxate Kala. Waaye loolu sëñ bee ko ko jàngal, moo ko toqi. Ci njëlbeenam itam sëñ bi daa def fu mu jëm rek moom lay àndal. Sëñ Musaa Ka da ko misaal ci buy dem mu yor satala ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba. Lar mooy ab jaam. Loolu la xawoon a nuru ci sëñ bi, nga xam ne daa toppoon ci moom, muy kilifaam, di sëriñam, di léppam, doy ko ci wàll yëpp, war a topp ci moom, topp ci moom rek, waaye dëkku ci woon dara. Kon sellal googu nga xam ne Yàlla kese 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 moo sabab ànd gi mu ànd ak moom ak bëgg gi mu ko bëgg, loolu lu mat a roy la ci moom. Bëgg bu fekkee ne benn intérêt lal na ko rek, du day xajam, day xajam. Fi mu ne nit Yàlla yi dañuy wax ne aljana sax su fekkee ne da ngay jaamu Yàlla ngir bëgg aljana, sag bëgg xajam na, maanaam sag bëgg Yàlla des na, ndax sunu borom tabaaraka wa taala day buur bu yeyoo jaamu. Su fekkee àjjana tax nga koy jaamu nag, tey bu xëyoon suba ne àjjana amatut wala bàyyi naa ko, kon yow dootoo jaamooti, te Yàlla di ko yeyoo jaamu. Moo tax Sëñ Tuubaa bëggoo ko tudde xubbu daat la koy tudde, xubbu daat. Inni uhibbuka xubba daati, wax na ko ba tey, wax na ko ci weeru koor, uhibbuka yaa shahra siyaami bila gishin. Mu bëgg koo xam ne benn intérêt lalu ko, dara taxut lu may Yàlla kese. Waaw, ba muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Sëñ Tuubaa loolu la ca wax: walam urid zahrata dunya allati ixtatafat yada zuhayrin bi ma athna min abyaati balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida. Mooy li tax ma lay defal li ma lay liggéey bi may liggéeyal yonente bi yëpp, sabab bi mooy bëgg mu gërëm rek, waaye leneen ñoruma ci, bëggumay maqaama, bëgguma jenn daraja, bëgguma leen. Bëggu sell googee nag daa mënta ñàkk moom ci koo xam ni bëgg na sa bëgg Sëñ Tuubaa wér. Waaw, borom Daaru Muxti dinaa ko wax lu bare bare. Bi sëñ bi demee ci géej gi, Bis bu set dafa saxaloon 1000 salaatu, salaatantu na jinaa, salaatu al nabi la goo xam ni mooy gi siiwee ci salaatantu na jinaa. 1000 ba léegi ci dëkk bi ñu ngi koy def ngir ñaan sëriñ bi delsi. Yemul ci loolu, sëñ bi ñaari kaamil lañ daa jàng bis bu ne ci ak nekkam. Waaye bi mu demee ci géej gi borom door da ca yokk yeneen ñaari kaamil yoo xam ne dañ ko ca yokk ngir ñaan sëñ bi delsi, ngir ñaan sëñ bi delsi ak jàmm. Yónnee na sax leetar Cheikh Sidiya Baba, gis nañ leetar bu mu ko bind di ko ñaanlu, di ñaanlu foofee ngir ñu ñaan sëñ bi delsi. Bu fekkoon maanaam bëggatee yoon weeg ak yooyu maanaam ñor na ko wala leneen ñor na ko ci ànd gi mu ànd ak sëñ bi, waaw yooyu yëpp du ko ci fekk xam nga. Waaw, ndax sëñ bi moom ba muy dem ñu bari kenn ku jàppoon ne ca njëlbéen ne jàppoon ne dana delsi, dëgg dëgg nag amutoon moom. Ndax tubaab bi mosuñu yóbbu kenn mu delsi, te jamono yooyu jafe na. Te moom mi yoroon njaboot gi fii itam lu ne def nañ ko ci xoqatal ko ngir bëgg mu tasaare njaboot gi. Waaye mu taxaw rek ca Mbàkke Bari Jolof bokk fa sëñ bay bàyyi ci njëlbeenu nawet la. Ña fa nekkoon colonialiste yi ak ña leen fa nekkaloon dañ ko waxoon ne ko da ngay génn suuf si. Mu ne leen suuf si bala ma ko génn nawet bi daa daanu. Sëñ bi moom waxoon ne foo mën a yore njaboot gi nga yor ko, bu du woon loolu sax du ma génn. Waaye nag moom mënuma génn suuf si te nawet bi daanu wut. Ñu tiital ko, jëm ko tiital bokk, xoqatal ko, wan ko ne ko dañuy lakk kër gi kon boo demut. Mu ne leen bu ngeen ko lakk sama kaw ngeen di njëkke. Kon jëmmi ixlaas boobu, sellal boobu, Yàlla rek moo taxoon muy ànd ak moom, dëkku ci woon dara. Cheikh yeeg cheikh gi fi ne lettre yi ñu koy waxal nii te muy lettre yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci yu rëy. Cheikh Abdoul Khoudous daana wax ne ginnaaw borom daal moo tax lañ ko gis ci bagage yi. Waaye ak nekkam kenn xamutoon sax ne lettre yooyu am na. Lettre yi ngay dégg yëpp muy wax yu rëy yooyu.
Xanaa moo tax mu naan bu ma am bu fekkan am ñor na ma, xam naa ci moom loo xam ne su ma ko waxee dootuma jeexal dara.
Macha Allah, macha Allah, mi ngo lool sëñ Bassirou Anta Niang moo ko nettali ci Cheikh Ibrahim fi ayaamil xaalida téeréem bi. Waaye ne borom dara daana ko wax, daana wax ne man Sëriñ Tuubaa di seq na ma ak moom yoo xam ni su ma am amum àdduna yor ñoroon kese mën na ma ci amee lu ne, waaye nag àdduna daa amul solo, noonu la ko daa waxee. Kon dëkk bii nii nekk na fi ba niñ ko noppee gis, mosula tëdd ci kaw ab lal, maa ci ay tëppi ak ki dara ci la daa fanaan. Te nag Yàlla joxoon na ko àdduna ci mujj gi, mujj gi amoon na teraanga, waaye mos a tëdd ci lal. Sëñ mu daw balla doomam mas na ko defar lub néeg, Yàlla dogal néegum ñax bu baax, ñu peroog nag suuf ga. Ba mu ko seetee da leen a sant ne leen liggéey bi am na solo lool, maa ngi leen ci sant, waaye leen na ko yàq muy perong bi ngeen perong suuf si, dër bi, ndax àdduna tabax xaju fi. Noonu la ko sëñ Bassirou Anta Niang nettalee, àdduna tabax xaju fi. Kon noonu dem fii ne foo ko mos a fekk ci penc mi, ci suuf la daa toog, mos la toog ci kaw. Ci penc mi wax nañ ne am na sëñ Maxtaar Jóob mi daana ma nettali ne am na koo xam ne ci taalibe yi borom Daaru mas naa sol yére yu foor, xeeti mbase yoo xam ne dañ ko gome ba mu kii. Bu ñëwee nag nuyu borom Daaru moo di toog ci suuf, waaye neen daa daal di gis xar kanam borom Daaru mu feeñ ci mel ne daal yére yi neexu ko. Ñu jékki-jékki nee na am ay xar ak jur daal gu jaar ci penc mi nefare fa. Mu wax waa ji ne ko demal fore ko. Waa ji simmi mbubb mi rek dem for yooyu def ko ci mbubb mi sànni ji ko ñëwaat solaat mbubbam. Mu ne ko yow de borom Daaru xar kanam bi doo ko belli, xamul ko ne ko yow de moom yére yooyu yàqut ci yow dara. Waaw, mi nga kon moom àdduna ñoru ko woon wax dëgg Yàlla, te wututoon àdduna itam. Waaw, bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa nag foofu la ñuy dégg ne kon Yàlla kese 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 moo tax dëkku ci woon dara. Waaw, dëkku ci woon dara. Loolu mooy jikko bi jëkk nga xam ne mën nañ ko seetlu ci mooy ixlaas boobu. Ñaareelu jikko bi bu la neexee ñu dugg ci mooy wafa. Wafa mooy matal kóllëre. Kóllëre dafa am solo, dafa doon koo xam ni kóllëre gi dox digganteem ak sëriñ bi da ko sàmm, da ko sàmm. Aw fal aada kaana masuulan mi. Kon dafa sàmm kóllëre googu. Sàmm gi mas na koo jàng ci benn mbir rek, benn misaal rek, te mooy bi ko fi sëriñ bi bàyyee dem ci géej gi. Xam nga ne njaboot gi noonu ma ko waxee sonn na ca coono boo xam ni mu ne su ko firee lenn lu may bëggu sell rek ak kóllëre goo xam ni kim ko seexal moom matal na lam ca war a matal ba mat sëkk. Loolu rek la, ndax sëriñ bi mag la ci moom, te boobu Sëriñ Tuubaa moom bokkut ak mii nu xam tey. Waaw, Sëriñ Tuubaa mii nu xam tey Booba bokkut ak moomee. Booba tubaab yi la amal jafe-jafe boole ci, te tubaab ñime ko, ñi ko defoon bëriwul. Sëñ Tuubaa ci moom daan wax ne wa minhum man in ra'a nasraani yaxsibhu min malaa'ika rahmaani. Nit ñi dañoo ragaloon tubaab boobu, ñu déggee tubaab dañuy jàpp ne sax malaayika lañ gis buñ ko gisee. Waaw, Yàlla dogal itam bi ko sëñ bi bàyyee ko njaboot gi. Dégg nga ni ma ko waxee, waa fële ca Mbàkke Bari ñu ne ko da nga fay jóge. Ba mu wax leen ne bala ma fay jógee nawet bi daa daanu. Bi mu ñëwee Mbàkke teewul tubaab yi wël continuer rek di ko xatal. Biir Mbàkke sëñ Moustapha mii daana nettali, ma jëli ko ci kenn ci njabootam, wax ne mas nañ ko fa fekk, woolu ko, yor seen soldaar si nga xam ne dañoo àndandoo ñëw, woolu ko ne ana Cerno, ñu ne ko ma nga fële. Ba mu ñëwee nee na ñu jiital ko, fekk mi ngi sol mbubb rek ak caaya, ñu jiital ko ba ci biti dëkk ba ñu tiire ci kaw. Nga xam ne loolu lépp bëgg koo doyadal rek ci biir mbokk yi la ak bëgg koo toroxal. Loolu lépp nag mu jànkonte ko ngir sàmm kóllëre ak njaboot gi nga xam ne moom la ko sëriñ Baye. Sëñ Seelu Mbakke mu baax ma, sëñ Xalil Mbakke moom sëñ Saab mi wax na ne nettali na ko ne ko sëñ borom Daaru Muxti day mas am na guddi goo xam ni moo njabootu sëñ bi ci am sàq la fanaan ak njabootu sëñ bi ngir tumuranke fu ñu dëkk. Noonu la ko waxoon, noonu la ko wax, ngir tumuranke fu ñu fanaan. Kon loolu matal gi matal kóllëre gi, sàmm gi mu ko sàmm te Yàlla rek tax. Loolu gis nga bañ demee ba Mbàkke, ca wetu Mbàkke foofu ñu sañcoon te feebar bi paste boobu dugg fa, muy feebar boo xam ni dafa xaw a faagagal lu mat juróom-ñett ci mag ñi ànd doon faatu nañ, waaye dégguñu mu waxu dara. Bi nga xamee ne dem na bay dugg ci biir njabootu Sëñ Tuubaa gi nag, Cheikh Mouhamadul Yadaali wax ne jël na ci la demee, Cheikh Mouhamadou Moustapha jël ci ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Wax nañ ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya, noonu la ko sëñ Moussa waxee, daal di ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan njabootu Sëñ Tuubaa gi buñ naree dem nga bàyyi leen fi te jël ma man, jël sama njaboot, jël sama waajur wu jigéen. Maanaam loolu matal kóllëre la, ndax bëggul sëñ bi ñëw mu di ko laaxaan njaboot gi, bëgg na daal bu ñëwee moom mu delluwaat ko nam ko dénkoon. Kon matal kóllëre googu ci bëgg la bokk, maanaam bëgg du mat mukk te amut sellal sa diggante ki nga bëgg, ba moom nga jiital ko ci leneen lu may moom, mu gënal la, waaw, mu gënal la adduna, gënal la intérêt yi ci des yëpp. Sa di li nga war a li nga seq ak moom nga sàmm ko, sàmm koo xam ne doo ci desal dara. Loolu la bëgg laaj, bëgg loolu rek la laaj. Sëñ Moussa Ka da ko gàttal ci bayit yoo xam ne dinaa ko wax lu bare ba dafa wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Thierno Faati faj ko. Te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko. Xam nga mooy loo xam ne mënu ko amit dana def kem kattan ci bëggu sëriñ bi moom mën a saafara. Loolu mën naa cee joxe misaal. Keroog bi nga xamee ne naaru gànnaar boobee ñëw na, booba ci jamonoy Mamadou Anta Sall la, sëñ bi gisee ko ñaari téere yoo xam ni da ko xemmeem, muy rawdu fatxul aqfaal di saraab laamiyatul afaal bi ñuy jàng fi, ak beneen téere bu ñuy wax rawdul faayiq boo xam ne ci wàllu tasawuf la ak ci wàllu waaraatey. Sëñ bi ba mu ko jëlee ci naar bi leb ko, naar bi leb ko ci ñetti dërëm. Ñetti dërëm ya sëñ Moussa wax na ko, même sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxaat na ko ci Nubzal Mubaaraka, wax ne maanaam wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawol, noonu la ko sëñ Moussa waxee, te taxul ñu mën a am ñetti dërëm yooyu. Bañ dellu see nag waa dëkk bi dañ leen doon reetaan, xam nga ba bokkut ak léegi, sëñ Tuubaa moom bokkut ak bi ñu xam tey. Bañ dellu see Pataar boobu leen fekk waa dëkk bi dañ doon reetaan, ndax bañ demee ba léegi di wër mënuñoo feex ba am ñetti dërëm. Sëñ Moussa da wax ne déglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno delsee Pataar, nit ñi di ree ngir daynu, ngir daynu ma bari ba maam Cerno naa Cheikh Bamba ñoo ngi nuy reetaan naa dunu fay bor, danaa ko yalwaan, danaa ko yalwaan. Mooy li ma wax léegi ci ne lépp loo xam ne mënu koo amit dana ko wër, dana jëf yitte, dana def yéeneem ci mu am ko. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne mas na koo jàngee bëgg. Waaw, sëñ soxna maam Fati sa la ñu wax ne moo ko jox, ak soxna Anta Ndiaye itam am na lu mu ko jox. Loolu lépp sëñ Moussa wax na ko.
Waaye soxna maam Faati Isa moom moo ko jox 3 dërëm ya. Soxna Anta Ndiaye yaakaar naa moo ko jox ay takkaay ak yëf yoo xam ne sëñ bi jariñoo na ko. Mi ngoog. Waaye li ma bëgg misaal rek mooy bëgg sëriñ bi moom dafa am lu mu laaj. Wërta nekk rek waxi kese. Waaye yéen a sellal bu wér te Yàlla rek tax. Noonu bari na ci noonu sama classe gi nga xam ne bëgg giñ bëgg sëriñ bi ak ànd giñ ko ànd ak moom bëgg a dugg àjjana rek ëllëg. Nga xam ne tey bu sëñ bi ne woon tey àjjana tey ku fa ñëw du ma la fa dugal, boo dootuñu ànd ak moom. Loolu lay tekki. Kon nag bëgg gi loolu lay dafa laaj, loolu laaj na itam yeneen i melo yoo xam ne xëy na dañ ci dikk.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Mbacke, dégg ngeen yu am solo yooyu nga xam ne andi na ko. Bi mu ci mujj andi rek mooy bëgg gi nga xamante ni nit ñi bëgg nañ ko. Xam nga li ci ëpp daanaka mooy ni ko sëriñ bi waxale boppam, wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri saa nafin bi laa dara ni. Waaw, saa nafin bi laa dara ni. Sëriñ bi day borom njariñ loo xam ne àndut ak lor. Waaye mu andil nu ñaari tomb yu am solo lool ci dunduk maam Thierno Ibrahima Faty. Mooy maam Thierno Ibrahima Faty royukaay la woon ci bëgg Sëriñ Touba. Nga xam ne noonu ko Sëriñ Touba doon waxee rek, bëgg gi mu bëgg yonent bi salaa salaam dafa bëgg, dafa far ci moom bëgg ak njaboot ak bëgg alal. Mahat mahabati yàlla muxtaaru sayyidina hubbul maganiya wal ahlina wal walada. Waaye loolu la ko Yàlla faye ci maam Thierno Ibrahima, daa bëggan Sëriñ Touba ba jeex ci takk, waaye jëfandikoo woon jikko bu am solo bi nga xam ne mooy al ixlaas te mooy al istiqaama, mooy ak sellal. Te xam ngeen ni jub bala ko nit mën a def faw mu sellal. Waaye doyloo gi mu doyloo woon Serigne Touba, waaye Serigne Touba doyloo gi mu doyloo woon maam Thierno, ndax ni ko sëriñ bi waxee njabootam gii mu ko dénk am na la ko jiitu, mooy da ko doyloo woon ci lépp. Kër gu mas a sanc, rawatina këri Tuubaam yii muy ñeenti daaraam yooyu fi nekkan yëpp, maam Thierno la wax ni jox ko ndigal mu dem, nga xam ni dafay wëlbati suuf si wan ci kaw, mu féete suuf, mu samp fa ay kër, kër gu nekk mu defal ko nangami kees. Te jamono booba wax nañ ne seng jafe na lool, waaye maam Thierno Ibrahima defar na kër ya ba mu des ay seng mu yëtaat ko sëriñ bi. Loola di lu am solo. Waaye xam ngeen ni Sëriñ Touba doyloo woon na ko ci tànn sax ba ci tànn ku mu dëkkaale. Yooyu yëpp sëriñ bi bàyyi woon ko ci loxoom, waaye daan ko tuddeloo ay tur. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke dafa naa ne kenn la ci ñooñu ak yeneen yu bare bare. Loolu nag wane na doyloo gi nga xam ne moom la ko doyloo woon. Waaye mbokk yi ñu war cee dégg nag ñun waa jamono mooy maam Thierno Birahim ni nga xamante ne loolu la ko Sëriñ Touba dénkoon, te alquran wax ko wa awful ahda innal ahda kaana mas'uula. Digaale boobu nga xam ne digaale woon na ko moom, dénk ko ak njabootam, te mu wattu leen ba mu jaral ko garanté ci bakkanam ak bakkanu ay doomam ak waajuram. Loolu defe naa mbokk yi kenn ku nekk ñun war na cee jël maanaam ab jàngale boo xam ne lépp luñ la dénk war ngaa fexe ba nañ la ko dénkee nga fexe ba wattu ko ba delloo ko ña nga xam ne ñoo la ko dénkan, moo xam dénkaan bu mu mën a doon ci àddina, donte sax ci àdduna bii la, war ngaa fexe ba sàmm ko ba nga xamante ne dara du ci yàqu. Jël maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru def ko muy sa royukaay ci loolu. Kon ci li ñuy dikkaat rek mooy maam Thierno Birahim ni nga xamante ni noonu la doyloo woon it Serigne Touba, xam ni moom noonu mu ko waxee bind na lépp lu mat a bind, bind na ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso, laaj bi nga laaj bu am solo la, mooy borom Daarul Muxti ni mu doyloo woon sëriñ bi ba lépp mu wékk ko ci sëriñ bi, nga xam ne sax gisuñu mu taalif ay taalif te di woon borom xam-xam bu ñëpp ràññee xam-xamam, ndax ñi nga xam ne ñoo fi raw ci réew mi ak ci yoon wi rek buñ seetloo ñu ci bari ci ñoom jaar nañ ci loxoom wala ñu jaar ci ku jaar ci moom. Kon ñàkk gim ñàkk taalif loolu tegtal la ci ne daa doy loo rek waxi sëriñ bi, daa seeyal ay waxam ak bëggam ak léppam ci biir sëriñ bi. Mooy bëggoo gi ma la wax rek mooy li ko dominé. Xam nga baat bi ko sëriñ bi wax, ayyuhal madbuuxu bi xubbina, mooy moom dañ ko dafa faatu, dañ ko rendi, maanaam bakkanam la ñu rey. Li ko rey mooy bëgg sëriñ bi, tax na amatul bakkan, te bakkan mooy dund àdduna gi, ay jeex itam mooy feeñ itam ci dundu àdduna gi. Loolu am solo la, maanaam amatul bakkan, ruuxu kese la koo xam ne mi ngi fi woon waaye ci biir sëriñ bi la tàbbi. Danañ koy misaal lu bari ci Seydina Haruna ni mu demee ak Seydina Moussa. Waaye Seydina Haruna xam nga ne ci biir alxuraan fu ñu dem Moussa mooy wax, moom dafa dugg ci biir Seydina Moussa. Noonu itam xam naa foofu rek lañ nuroo ñoom ñaar.
Foofu it am na benn sew-sew bu fi am, mooy sëriñ bi da ko wax ne ko ayyuhal masbuuxu bi xubbinaa, mooy yow dañ laa rend ci bëgg nu, wax ko bëgg ma man kese, xubbi wax ko bi xubbinaa.
Bi xubbina.
Loolu mooy bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi da caa boole bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, bëgg itam sunu borom tabaaraka wa taala. Maanaam sëriñ bi ci moom du nekk moom kese, sëriñ bi fu mu ne moog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo fi bokk ne, moog sunu borom ñoo fi bokk ne.
Ci
Xam sëriñ bi wax na ne hal ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin.
Bilan fisaal.
Waaw, maanaam digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jokkaloo bay lenn.
Duñu tàqale.
Moo tax léeg-léeg sëñ bi daana nettali lu aju ci yonente ba, nga gis loolee xewaat ci moom. Cheikh Mouhamad Wuldu Salik, Cheikh Ba ci Mauritanie wax nañ ne danañ nettali ne Wuldu Salik moom yi demoon na siyaare ji sëriñ bi, ànd ak mbooloom ñoo xam ne ñëpp ay ñu ci ay bari ay borom xam-xam lañ. Bañ demee ñu laaj ko ne ko ñun de jàng nañ ci siira ne yonente bi ndox daa balle ci ay loxoom, waaye ndox ma nan la ca balle noonu lañ xamut. Sëñ bi yëkkati loxoom di leen wax ne nii la ca balle, fii la doon jaar, ñu gis ndox mi sotti ci ci kii.
Allah.
Maanaam moom moo la xam ne ruuxu yonente bi ak ruuxam dañoo jaxasoo bay lenn. Am na wax loolu, wax na ko lu bari, ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Loolu wax na ci lu bare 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 bare. Wax na ne walajtu fi jaybi rasulillahi, maanaam dafa dugg ci biir rasulillahi, loolu rek la tekk.
Ak alal lazi adxaltani fi jaybi Ilal jinaani.
Fii jaybihi, waaw. Mi ngoog. Te yonente bi moom du teqali ko suñu borom. Yonente bi waxoon na Seydina Aboubacar àndandoom ba ne ko laa tahzan inna Allaha maana, maanaam nun fu ne rasul yàlla mi ngi ànd ak noonu, wa maakum aynama kuntum. Seen ma'iya boobu moo tax waxi sëñ bi, wax ju wax sëñ Tuubaa ay waxam day xóot te day sew te lam bëgg a wax rek moo cee ne, ndax dana ko yow dañ laa renn ci bëgg nu.
Bëgg na.
Waaw, wax ko bëgg ma man kese, ndax sëñ bi du nekk moom kese, moo ko rasulullah ñooy ànd. Ku koy bëgg da nga koy booleeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg, da nga koy booleeg suñu borom bëgg itam. Boo bëggee bëgg sëriñ bi te boole woo ci ñee, maanaam sëñ bi ci moom moo du nangu, maanaam da du nekk ci xol boo xam ne yàlla nekku fa, rasul lay nekk.
Man talabal wusulu lil jalil
Falya'tasim bi sunnatil rasuli, mi ngoog. Kon loolu lu am solo la. Ba tey itam borom Darou Mouhty bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa bokk na jeexit yi mu def ci moom, te ñun ñëpp ñu war caa roy, mooy da ko jural ak woyof.
Ak woyof.
Ak woyof, ku woyof la woon, ku woyof la woon, mësta gis dara ci boppam. Xam nga dañuy wax ne bëgg bu wéree dëgg-dëgg, maanaam yow dootoo gisati sa bopp, ka nga bëgg rek ngay gis.
Oh.
Moo tax borom Darou Mouhty, ni ma la ko waxee léegi, ci tappi rek la daa fanaan, mësta tëdd ci lal, ci digg ci penc mi fa la daa ne. Xéewali sax fii lañ ko daa indil. Am na ndab lim daa kii, dañ wax ne 30 nit ñoo ci daa sukk, te moom ñoo ma ko daa bokk. Maanaam mësula bëgg sopp àdduna ak dagam yo, ni ko sëñ Moussa waxe. Fi mu ne man gis naa mbindam moo xam ne bi muy signé dafa wax Burayhim. Burayhim mooy as Ibrahim, maanaam Ibrahim mooy turu mag yi, waaye bu ne Burayhim mooy as Ibrahim, noonu la ko signé. Waaw, noonu la demoon, mësula jañ, mësula ñoddi. Sëñ Moussa dafa wax ne du sas murid, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du ñoddi, mooy borom inaaya, te du la laaj te loo ko laaj te loo ko jox muy sant, te du la laaj te loo ko jox muy sant, soo ko joxul su la gisee ne pat.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi doon teewlu, macha Allah, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni bàyyi ko na ci Sëriñ Ahma Mbacké. Te niñ ko xamee rek, wax dëgg yàlla, muy koo xam ni ni ma leen ko waxee woon, doyloowul rek ni sëtu borom daaru la moo tax dama ci wax lu ma neex, déedéet. Xam ngeen ni lim ci wax lépp, mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi jàngale borom Daaru Muxti, loolu lañ mas di jàngale ci moom, rawatina nii nga xam ne noonu la ko faram-fàccee, te muy thème yu am solo yoo xam ni mu ko waxtaane, yaakaar naa ni l'islam bépp, jullit yëpp mën nañ cee jariñu, waaye mboolem yoonu murit gépp mën nañ cee jariñu. Muy waxtaan wu am solo woo xam ni maam Thierno Birahim ni mu doone royukaay ci ni mu bëggee woon Serigne Touba, waaye maam Thierno Birahim ni mu doone référence di ku ñu war a roy ci ndénkaan mooy ak lu ñu la dénk, waaye ni nga xam ne noonu la doyloo woon borom Touba, Ba taxan na li muy bari bari xam-xam, mësta bind lu dul ñaari téere lañ ko xam leen. Muy lu am solo noonu mu ko faram-fàccee. Kon ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala moom sëriñ Ahmadou Mbacké mi sunu borom guddal aw fanam te wéral aw yaramam ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci liggéeyal Sëriñ Touba, bëgg na ko ci liggéeyal maam ju tedd jooju wala maam yu tedd yooyu muy maam Thierno Ibrahim, sunu borom may ko kartan waaye bàyyi ko fekk aw fan waaye ak wér ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéey ci lislaam rek mu def ko ci ni mu ko bëggee. Kon xam naa rek damay jox sëriñ bi mu tàggoo, su ko defee daal di ñaanal nag ñu yëkkati jataay bi.
Sëñ Koso, xanaa tàggatoo bi de mooy rek di santal Yàlla bu baax ci yéen di leen delloo ndokkeel.
Yóbbal ci ñuy màggal si.
Waaw, ñiy màggal si itam ñu xamal leen ne bis bi bisu jaamu Yàlla la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi Imaamu Nasaa'i nettali dafa wax ne bu bis bi ñëwee guddi laylatu nisfu min Saabaan, bu ñëwee guddi ga na ngeen ko dundal, bëccëg ba ngeen yendoo ko woor, ne sunu borom dafay gën a wàcc ci loolu waxee nag la mooy day gën a jege nit ñi ba jantu bis bi fenk so. Maanaam xam nga bis set ci njël gi moom sunu borom dana gën a jege nit ñi, loolu ñu tuddee wàcc. Waaye nag bu dee bisu nisfu Saabaan nag, bisu màggal gi moom, yonente bi daa wax ne day jege nit ñi ba jant bi fenk, di wax naan ana ku bëgg ku ko jégal ma jégal ko, ana ku soxla wërsëg ma jox ko, ana ku ami nattu ma teggil ko ko, bu ma ñaanee lu waay bëgg rek ñaanal ma jox la. Kon bisu jaamu Yàlla la, Lu mat a leeral la.
Loolu mat naa leeral.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam soxna Aysa gis na ko ci guddi nisfu Saabaan, muy guddi gën jëm, mu fanaanee sujjóot di jooy jooy yu metti, di ñaan suñu borom naan ko haadihi yadi wa ma janaytu biha, sama loxo ngi nii ak li ma def ci bàkkaar lépp. Yaa azimu ighfiri dambal azim, yow mi nga xam ne ku màgg nga, bàkkaar yu rëy yi ma amee yow rek yaa ma ko mën a jégal. Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo leen wax la, te Rasulullah Yàlla jégal na ko bàkkaar yi jiitoo yi njëkk. Kon guddi sàkku njégal la, guddi gore ci sawara la. Yonente bi nee na guddi googu Yàlla dana ci goreel ci sawara, mooy am na ñoo dañ ci génne nit ñu waroon dem sawara, ñu fare leen foofu def leen ay nit ñu war a dem ajana. Yàlla dana ko def lu toll ne xanamu bani kalbu, giir gi ñuy wax bani kalbu, li ñu yor ci jur, kawar yu toll ne ya nekk ci biir jur ga, lu ñu toll Yàlla dana ko goreel la ci sawara. Ne ba mu des nag am na xadis boo xam ne ñaar la wax, am boo xam ne juróom la wax, waaye mooy koo xam ni dafa meroog moroom ja, ñoom ñaar Yàlla du leen jéggal ci guddi googu ba keroog ñuy juboo. Ak koo xam ni daa ëmbal ab jullit ak maanaam lenn lu niroog keñaan wala coxar wala yu demee noonu, kooku Yàlla du ko kii. Ak kuy bokkaale Yàlla, ak kuy naan sàngara te sax ca, ak njaalokat boo xam ne caa sax, ak lekkatu riba. Yooyu moom suñu borom da lay bàyyi ba nga génn ca tuub, mu doog laa boole ci ñi muy goreel ci bis bi. Waaw, kon daal nan ko fonke noonu te bañ ko def bisu po, te xam ne bis yooyu ni màgge nag ba loo ca def ñu ful ko, ku ca mooy Yàlla it noonu lañ koy fule, noonu lay rëyee itam. Yal na Yàlla musal ci loolu. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen delloo ndokkeel baax, di ñaan daal ngeen am ndimbal, ndax seen télé yi daal wax dëgg Yàlla bu amee doole lu bari luñ jàmbat dana saafara. Yéen a ngi liggéeyal sëñ bi moom, loolu maa ngi koy seede bu baax a baax. Di ñaan daal ci daraja sëñ Tuubaa daal ngeen am ndimbal te am tawfeex, te ngeen am xéewal yoo xam da ngeen mën a gën a yaatal liggéey bi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Maa ngi sant bu baax di gërëm Serigne Ahma Mbacké ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne maa ngi ko ànd nag sama ñaari caméraman yi, Serigne Assane, ndeysaan Serigne Assane Diop di caméramanu Mafatihul Bichri, waaye ak Serigne Moustapha moom it teewalan fi ñi nga xamante ni mooy Alxadimiya. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawféexi Serigne bi. Mbokk yi, lii lañ leen jëlale woon ci kër Serigne Ahma Mbacké ren jii nga xamante ni mooy fas yéene doon màggalu Daaru Muxti, war a tombeek 15 ci weeru baraxlu atum 1440 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rabbinera
Berakene Romasane Sakelena Nakarafa Ewasena Rabbinera Berakene Romasane Sakelena.
Rabbinera.